Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay ramatu da kay naawandoo doom warulu tontu, warulu tontu bu leen
Internautes Sans Limite TV, ravi de vous retrouver dans votre émission 15 minutes sans limite. Alors, comme ni ma ko baaxee di def rek, à chaque fois nee nañ leen damay sol sama dàll dugg ci dëkk bi, seeti ndaanaan yi nga xamante ni dañ leen di ràññee lool ci li ñuy yëngu. Tey nag ma seet si ki nga xamante ni dafa xew, ah sénégalais yi ñoo ko bëggal seen bopp, macha Allah, ci kàllaama bu neex, ah ci wax bu neex, ah ci wax bu yànj. Kooku nag moom mooy kan? Aminta alias Jeeg Rond-Point. Moom laa fas yéene dalal tey ci Sans Limite TV, fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xamante ni rek jigéen da koy soxla ci biir néegu sëyam, jigéen da koy soxla ci àdduna, ba ci sax góor ñi. Moom yor na li nga xamante ni moom moo di ay conseil. Ma fas yéene koo dalal tey nag, waxtaan ak moom loolu noonu yëpp. Waaye laataa ñuy sóobu ci waxtaan bi, dañ koy daal di bàyyi rek mu nuyoog internet yi nga xamante ni ñi ngi koy seetaan. Aminta, nuyu naa la, ziar la, dalal la bu baax a baax.
Kontaan naa bu baax ci yow, Abdou Sans Limite, ak dalal bi ni nga ma seesee. Kontaan naa ci. Maa ngi lay fay nuyoo, di nuyoo képp kuy seetaan Sans Limite, di nuyu mbokk internet yëpp. Tubaarikàlla, macha Allah, am contentement ci seet si bi nga ma seet si. Abdou, maa ngi lay ziar, di la bégee bu wér. Sa nuyoo am na doole, waaye yaakaar naa sama fay am na doole.
Sa fay dama gën a bëgg mu gën a am doole. Fay dama bëgg mu gën a am doole.
Dangaa bëgg mu gën a am doole. Mais bu ñu demee ba ci biir day gën a am doole. Waaw, bu ñu demee ba ci biir day gën a am doole, ndax li la fi indi, tubaarikàlla, du lu yomb, te ki nga àgg si tamit du yomb, day yëngal. Maa la ko wax.
Ma doon dégg Jeeg Rond-Point, di dégg Jeeg Rond-Point, man je pensais que sax ni benn maire la.
Dëgg la.
Bi ma la découvrir yàggul, yaakaar naa ci màggal gi kër laxaat lañ commencé gisante, ca laa la xamee. Donc ma jàppoon ni sax benn maire la, moom lañ jàppee di ko dàkkantel naan Jeegu Rond-Point beeg yooyu noonu. Ndekete Aminta mii toog moom tur boobu. Nan nga def ba tur bi wuy si la?
Nan laa def ba tur bi wuyu si ma? Damay sant Yàlla, di gërëm sama yaay, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te wér, di ñaanal sama papa fa mu nekk gënal ko foofu fi mu jógee, di sant sama famille ñëpp, bàyyiwuma kenn. Abdou Sans Limite, boo gisee li waral Jeegu Rond-Point bi, liggéey rek ba tey, doon liggéeykat, nekk jàmbaar, nekk réel, nekk yaay faal, am sama salon Cambérène 2 ci rond point bi. Mu nekkoon salon boo xamante ne ñëpp xam ko, ñëpp di ma fa fekk, ñëpp di ñëw ci man. Tubaari kàlla, ñu xam ne nag maay jeeg. Te booba jeeg metti na lool. Nit day toog ci néegu sëyam sax, ñu naan ko jeeg, muy metti, ñu naan jeeg, di ko di agressifal. Wax boobu ma dégg ci lu nekk nag, mu metti ma téye, mu metti ma jàpp. Ba tey jii nii, tubaari kàlla, macha Allah, jeegu rond point bi wuy si ma. Lu ko indi nag mooy salon bi ma nekkoon ci rond point bi la nekkoon, rond point Cambérène 2. Foofu la sama place nekkoon. Ñëpp naan ma jeeg bi ci rond point bi ci lu baax. Maa ngi nii.
Lan mooy définition jeeg?
Lan mooy définition jeeg? Mooy jeeg boo kuy sëy, ku ñu takk teg la ci kër ngay sëy, kooku jeeg la. Tubaari kàlla, macha Allah, ma nekk koo xamante ne ni nag dama teel a dugg ci néegu sëy. L'âge de 19 ans lañ ma takk, fekk ma xale bu ndaw. Tubaari kàlla, macha Allah, sant Yàlla. Sama jëkkër takk ma, teral ma ci sama kanamu ndey, sama kanamu baay. Mais milieu showbiz moo demee noonu. Soo nee jeeg laa rek, nit ñi dañ ko daan mettil. Xam nga tey lu sotti am borom. Tey ku ne bëgg naa doon jeeg bi, ku ne bëgg naa dégg jeeg bi. Dangay gis sax nit ñi di def naan waaw, maay jeeg bi, maay lii. Man ba mu mettee laa ci nekkoon, lu sotti am borom.
Après da nga da ñu gis la nga fréquente trop ci réseaux sociaux yi. Mooy maanaam bu ma nee réseaux sociaux yi, fi nga xamante ni moom moo di Snap, yaakaar naa fa la ñëpp découvrir. Après TikTok bi ñëw, ñu gis la ngay jox def ay vidéo anniversaire, di def ay vidéo di ko jëmale ci aawo yi, ñaareel yi, maanaam affaire yi dem ba nekk ambiance quoi. Nga jaare fi daati nekk li nga xamante ni moom moo di influenceuse. Naka la mbir mi ñëwee?
Waaw, naka la mbir mi ñëwee mooy dama yor sama Snap di ci liggéey, daan ci liggéey, di ci am ay visibilité lépp. Léegi nag bi ma demee ba tëj salon bi, ay nit gis ma ci loolu ma doon def, daan toog sama place di ambiance, bu client ñëwee ma accueillir la, dalal la dal bu neex. Ñu dem ba gis ma nekkatuma ci place bi, ay nit di ma gis ci Snap ba tey bàyyi ma ko, ma koy continuer nekk influenceur bu mag ci wàllu li ngay liggéey. Danga ma ci woo, ma ñëw fësal ko, wone ko. Xam nga looloo waral loolu. Ak kàddu yi neex yi ma ciy rëkk naan jeeg bi ci rond point bi, ragaluma loolu. Moo ñëwee sa place dama lay sàjjal, rëkkal la nga dégg lu baax. Mooy comme tey li Sans Limite nar a dégg ci lu baax.
Problème yaa ngay commencé.
Maa la ko wax, du yomb.
Problème yi ma ngay commencé.
Dëgg la.
Démarrer. Léegi nga nekk ci milieu bi, comme ni nga ko waxee, showbiz bi, influenceuse, ñëpp ci biir lañ nekk. Milieu bi gis nga nu mu méttee.
Milieu bi gis nga nu mu doye waar. Yéen influenceurs yi, des fois dañ leen di ŋàññ, di leen wax wax yoo xamante ni moom mooy loolu, parce que tey liggéey bi dafa xaw a yéeme ba nga xamante ni des fois peut-être ñi ngeen koy séqal moom moo dul demee ak ni ngeen ni mu war a demee. Ndax da ngay gis benn influenceur, kenn yor boutique am wala yor produit am, di ko fay xaalisam pour mu koy publicité, mais day daw ci moom ba sonn pour mu publicité ko, problème la. Wala mu fay ko xaalisam mu lekk ko, wala mu fay ko xaalisam pour mu publicité ko, lam ca bëggoon tey jii nii du ko ca am. En tant que influenceuse, tey am nga baat daanaka presque ci li nga xamante ni moom moo di milieu showbiz bi, parce que ñëpp xam nañ ki nga xamante ni moom moo di Aminta, ah, Jéegu Rond Point. Lan ngay wax ci loolu?
Li may wax ci loolu mooy nit ki buy liggéey, bu la wóoloo ba jël la ci, danga ciy jàpp. Te rawatina ñun tamit, loolu mooy suñu métier, waruñu ko mën a bañ. Tey boo ñu soxlaa dañuy ñëw te dara du ci metti. Mais li ci gën a garaaw ba gën cee metti mooy xeebante bi am ci biir. Dafa am xeebante, ay maa am sama oto di véhiculer, maa am lii, te lu sotti am borom, te li war a ñëw dara mënul teree mu ñëw. Yàlla mooy xool jaamam bi ko neex mu jaarale ko fii, te xam ne ci lii la war a nekk. Man ci lii laa war a nekk, dama koy sante Yàlla bu wér te nekk ci nag, te xeebuma ci kenn. Bàyyiwuma tailleur bi, bàyyiwuma bijoutier bi, bàyyiwuma kii nga xamante ne moo yor boutique am di jaay, bàyyiwuma kenn. Képp ku ci nekk ci li ngay liggéey, foo ma contacter rek damay ñëw. Bu weeru koor jotee damay def ay tàkkusaanu jekk di ci ak borom atelier couture yi, ku mel ni Baye Modou Kane Mastaak ma sayer ndaa, ku ne xam na ma ak moom, ku mel ni Laxaat gise xéewal, Adja Lo la reine du cheveu, ak keneen ak keneen, Xaadim Kase, Biram Kumba Njaay mi ci mbul ma dëkk ak ñoom, ñu dooleel ma, tette ma, jàppale ma ci sama liggéey, ba tax na ku nekk di ma ci woo. Gis nga bërki dem fekk nga ma kër Mbaacu Njaay, chéri maam Baye Cheikh bi, maa ngi koy ziar di ko bége waale bu wér.
Mais tey est-ce que liggéey bi yomb na? Maanaam bu ma nee liggéey bi yomb na, parce que tey mën ngay liggéey ak benn tailleur, wala tey mën ngay liggéey ak benn bijoutier, wala tey mën ngay liggéey ak koo xamante ni ñaar ñee duñ laale wala ñaar ñee duñ jige. Mais tey bu boobaa yow da ngay am problème, parce que boo leen demee ba seen diggante yéen neex, mooy maanaam liggéey ba sax da ngeen koy jël tegee ko côté, parce que kóllëre ngeen di doxal léegi, maanaam liggéey rek booleetu leen wàllum influence. Te loolu tamit li muy yàq instant bi ci seen liggéey tamit dafa bari.
Dafa bari trop, mais nag pour man Abdou, loolu warul am problème. Booy liggéey nit ki mu nekk ak keneen, ñoom ñaar ñu am problème, ñoom ñaar seen problème la, du dëgg. Wàlli bañ baaxul ci dara. Yow suivre li ngay liggéey, yemale ñëpp nag. Ki yore bitigam tey ibbi ko tey sax te dara nekk fa sax, duma la xeeb.
Kon yow amoo sens interdit?
Aw ma sens interdit fenn, aw ma xaar Yàlla Aw ma sens interdit ci kenn, aw ma kenn xaar ma Yàlla.
kenn wala?
Ñëpp laay liggéeyal, ci ñëpp laay dem. Bu màggalu Tuubaa jotee, ci ñëpp laay dem. Bépp programme bu am rek, gàmmu, lépp lu am rek, ci ñëpp laay dem. Man ñëpp laa ci yemale. Comme par exemple tey Abdou dafa xuloo Guuña Faal, Guuña Faal yéen ñaar bokk li ngeen liggéey, man loolu concerne ma, sama yoon nekk ci yéen ñaar la. Du teree affinité bi ma am ak Guuña Faal moom laay am ak moom, affinité bi ma am ak Abdou moom laay am ak moom. Ñëpp laay boole yemale. Waaw, du ma ci mënee nag, comme samay kóllëre lañ, samay nit lañ, dinaa ci dox tànku jàmm, fexe ñu juboo nekk ci jàmm, ndax loolu mooy suñu jàmm ñun influenceurs yi.
Mais seen liggéey tamit ba tey rek ci laay des ak yéen, parce que liñ leen di ŋàññi influenceurs yi da ngeen dafa bari.
Dafa bari.
Dafa bari, parce que tey buñ ne liñ leen di ŋàññi dafa bari, mooy maanaam tey prix bokk na ci, ndax seeni prix tamit da ngeen jékki-jékki rek aj baar bi, yéegal ko ba ci kaw.
Yokk ko.
Yokk ko. Loolu lan moo ko waral?
Boo gisee ñu jékkee-jékki jël suñ prix aj ko ba ci kaw, image dafa cher. Te nit li lay teral da nga koy fonk, li nga xam ne ci ngay tedd da nga koy bëgg fonk ko. Looloo waral prix bi. Mais nekkul ne comme si nit ñi dañu xam ba pare ñuy cheral affaire yi di ko mettil. Man dëddeewu ma noonu boobu, man awma problème boobu. Man yëfu taalibe rek, saa su nekk loolu laay jëfee. Soo ma wooyee ci li ngay liggéey rek, dañuy jëfante jëfinu taalibe ak yar ak teggin. Ma ñëw rëkkal la ba mu neex, sàjjal la ba mu neex, te duma la xeeb. Li gën a garaaw mooy xeeb doomu aadama. Doo ko xeeb, doo ko xeebal li muy liggéey. Loolu amul solo. Kon du nekk ne prix bi tamit da nga koy yemale ne ko prix bii laa koy defee rek, prix bee laa koy defee. Non, non, parce que tamit image cher na, te nit ñi ngay liggéeyal tamit war nañ mën a comprendre loolu. Boo feebaree yooyu yëpp mën na cee am, yaay faj sa bopp, leneen ak leneen ak leneen ak leneen. Te cat dafa sew, Yàlla nañu Yàlla musal ci cat.
Amin, amin, amin.
Musal bépp jullit.
Ban relation nga am ak yeneen influenceuses yi ak ba ci influenceurs yi, maanaam les influenceurs, ban relation nga am ak ñoom?
Maa ngi am ak ñoom ñëpp relation jàmm. Maa ngi sekk ak ñoom ñëpp jàmm, maa ngi sekk ak ñoom dem ak ñëw, di dem ci ñoom, ñuy ñëw ci man. Lu ma xewle ñu ñëw, lu ñu xewle ma dem. Parfois ñu woo ma, ma dem fa. Ñoom ñëpp maa ngi am ak ñoom ñëpp jàmm. Waaw, te di leen ñaanal jàmm, di ñaan Yàlla jàmm ji sax.
Amin. Ñàkkul tey am na ay conseils yoo war a jox xale yu jigéen yi, mooy ñi nga xamante ni dañoo nekk ci biir néegu sëy. Xam dañ toll jamono boo xamante ni yaakaar naa nee nan ni ñuy wàññee sëy yu bari, noonu la ñuy wàññee divorce yu bari.
Dëgg la.
Ana yan kàddu nga mën a wax ci loolu?
Waaw, man kàddu yi ma ci mën a wax mooy, parce que man tam nee naa la ci sànq ci commencement bi, damaa teel a sëy, mais damaa sëy divorcé, yéenewu ma ko kenn nag.
Parce que sëy dagan na, tàggoog sa jëkkër dagan na, mais nay rafet. Ba pare xale jigéen ñi nañ toog nag sëy te xam ne fi mu nekk nii, Abdou, sëy amatul. Sëy metti na metti goo xamante ne nii nag tamit da ngay muñ, bañ a jël sa bët bi wékk ko ci fa nga xamante ne ba ngay nekk célibataire fa nga ko wékkoon, dootoo ko fa wékk. Li ma leen di ñaax mooy ñu wàññi bëgg-bëgg yi, xam ne sëy dafa amatut. Boo gisee ku la bëgg di la teral, da nga koy fonk tee ko.
Li tax ñaareel léegi nekk tendance Sénégal?
Waaw, ñaareel nekk na tendance, waaye ñaareel tamit na xam ne aaw bi fi xaar lépp, muñ fi lépp tamit, bu ñëwee dafa war a wéeru ci moom, bañ a defanteeg moom. Parce que da ngay dégg sax nag, da ngay gis koo xam ne day woo benn waxkatam ñëw: "Waaw, man la ñaareel, dama bëgg nga waxal ma lii, waxal ma laa, waxal ma ay gros mots, waxal ma ay yëf." Aaw bi ko fi muñoon tamit dafa war a dégg lu baax, ndax ba fi dara nekkulee, ba fi dara amulee, aaw bee fi toog di muñ, xaar fi lépp ba jëkkër mën a ñëw tey am ay yeneen, nga jàppale sa jëkkër, dooleel ko ba tey jëkkër mën a ñëw di wut ñaareel. Kon ñaareel bi tamit buñ ko jëlee sempi ko ci ay biiri nawlem takk ko, dafa war a xam ne kii man tamit fiñ ma jëlee mu xalaat ko daal, mais bul xalaat tendance beeg defante bi topp ko de trop. Sëy yu bari ngay gis nga dugg ci weer génn ci weer, looloo tax. Am na ñoo xam ne tamit dañuy dugg ci néegu sëy pour am luñ fa yaakaaroon te fekkuñu ko fa, parce que dangay gis ku dugg léegi génn suba. Léegi xale itam liñ bëgg mooy dañoo dégg millions yi, dégg parure en diamant yi, dégg parure en or yi, parure en or yi moom lañ bëgg, fa lañ nekk bëgg ci loolu, yooyu lañ fay yaakaar. Te buñ fa duggee tamit, aaw bi tamit du ko faa muñ. Nañ bàyyi loolu xel, aaw bi moo fi muñ or bi, moo fi muñ diamant bi, moo fi muñ chambre à coucher yi ba tey mu neex. Du dëgg? Waaw kay. Léegi nag li man toujours bu jot nag li may wax mooy ñaareel bu ñu ñëwee nañ na leen sëy nag ñor. Bu la sëy ñorul, boo duggee doo sëy. Mais bu la sëy ñorul, yow dangaa nekk nit koo xamante ne nii alal moo la tax dugg wala leneen moo la tax di dugg, nga dugg gisoo ko, da ngay génnaat seede Yàlla.
Mais sànq sànq fi ñu nekkoon fa laa bëgg nga yeggal, dangaa raay wax ji.
Nan laa raay wax ji?
Buñ duggee maanaam am na luñ fa Aminta, xam nga wax bu yegg dafa ko moom. Xam nga Déedéet, xam nga lu ma bëgg a wax yow.
Dëgg la, waa léegi waxal li nga bëgg a laaj. Loo bëgg a wax?
Non, Aminta, xam
Non, danga ma koy wax ma xam. Parce que pour man yow ñaareel bi nga xam ne dangaa ñëw rëkk si dugg, fekk aaw bi toog nga di ko xeeb di def ay yëf, amul sens.
Non, waxuma Waxuma la ñaareel, waxuma la aawa, da nga ne xale jigéen léegi buñ duggee ci néegu sëy daa am luñ fay seet, buñ fa gisul dañuy génn daw.
Waaye am waaw. Waaw.
Du xaalis kese.
Ah, kon ak lan? Ak doole ji tamit, doole ji tamit surtout ci la bokk.
Mooy lan maanaam? Tojal wax ji.
Ah, mais tamit am na ñoo xamante ne nii tamit tojal wax ji mooy lan? Góor boo duggee ci moom ba am ci yaakaar, la nga fa yaakaaroon fekk ko fa. Xale jigéen lu ci bëri loolooy tas seen sëy.
Lu ci mel ni lan?
Ah, mais tamit buñ nee diggante jëkkër ak jabar kay, am na yoo xamante ne nii doo toog di ko wax di ci xuus, waaye junj doy na borom xel nag, Abdou.
Yow juñ doy na borom xel, mais xam nga tey réew mi dafa xaw a doy waar, dafa xaw a Li naan xale jigéen ñooy def loo xale góor yi lu nekk, xale góor yi ñooy def loo xale jigéen lu ne.
doyaale waar. Waaw.
Gis nga tey produit yi nu mu bëree.
Waaw.
Ah, astuce yi tey jii ni nu mu bëree. Gis nga léegi presque ñëpp a koy jaay. Ah, am nga loo war a mën a wax ci loolu?
Waaw. Waaw, xam nga tamit astuce yi bari na, yi neexal sëy bari na. Boo ko toppee nga yaakaar ne loolu rek mooy sëy bi, du sëy. Du loolu rek nga war a mën a topp pour sëy. Ñun suñu yaay dañu fi nekkoon di sëy sëy bu rafet suñu nopp. Kon yow boo duggee li nga xamante ne amoon nga yaakaar pour dugg fa, pour man nag balaa nga fa doon dugg waroon nga koo xool, testé ko bu baax ba xam ne yaakaar jooju mi ngi fa ba pare nga doog a dugg.
Ah, dañu war a tester.
Ah.
Nan la ñuy testé?
Parce que ah, bul ne ma ne la ñuy testé de, Abdou, bul ma dugal, bul ma jaxaseeg Sénégalais yi, ku doy waar nga.
De testé comment?
Xale bu doy waar bu garaaw nga.
Non, dama lay laaj léegi testé bi nan la testé?
Waa, testé bi ak lépp rek, lépp rek mën naa nekk ci test. Yaa xam yow li nga xam ne moom nga séntu ci waa ji ba dugg fa. Te yow leer na ne loolu la fa bëgg a dugal, testé ko. Testé ko ci la bokk, parce que sëy tamit dangay gis koo xamante ne nekk ci këram di sëy, doon jeeg jongo ma mel na ko neex, muy daj lu ne ci sëy bi, metti lool, te am na lépp. Jëkkër ji milliardaire la, lépp a ngi ci kër gi, dara manqué wu fa, du fa toog. Yaa ngi dégg yeneen ak yeneen di ci xew, lu ko waral?
Maanaam amul satisfaction ci côté jëkkër ji.
Ci côté jëkkër ji.
Da nga day obligé génn dem wuti ko feneen wala.
Waaw, kii moom xoolal ki ko takk teral ko këram gi di mu yànjee, xoolal na mu dara, mais du fa toog wala bëggu fa toog wala kii bëggul sëy, fekk du loolu. Loolu nekk ci biir dafa xaw a doyaale waat te nag dafa yëngal jamono ji tellement que.
Kon loolu moom mooy yóbbu nit ñi léegi ci am jëkkër, maanaam am far.
Waaw, merci beaucoup. Loolu mooy waral ku góor ki mënatu la bàyyi tamit, yooyu mën na nekk. Ku góor ki dem na ba mënatu la bàyyi, mu leer la ne tamit am na ñoo xam ne tamit dañuy xool alal ji.
Mais est-ce que loolu tamit rafet na? Parce que tey boo demee ba nekk ci sëy boo xamante ni yow la nga ca bëggoon amoo ko ca, comme na nga ko waxee sànq say biir wax, est-ce que nga génnaat ca gënul rafet, maanaam rafetal sa der, que ngay njaaloo wala ngay nekk ci naka sudul noonu?
Vraiment man de bu doon
Parce que xamal la fii nii am na yoo xamante ni boo ci nekkee tôt ou tard day feeñ.
Waaye am na ñoo xam ne tamit dañ ciy sóoraale ay noonu de. Am na ñoo xam ne ñu ngi ci seen néegu sëy te bégguñu te demuñu. Lu garaaw laa lay wax.
Ñoo ngi ci seen néegu sëy, am nañ lépp, lekk bi doy na, naan bi doy na, sàjj bi doy na, oto yi yaa ngi véhiculé, yaa ngi saf sàppa ngalam, mais puusoo paasoo, parce que danga naa da ngay sóoraale ay noonu naan bu ma fi génnee, lu tax ñu ne dugg naa fi tey, génne fi tey, mënu ma fi woon a toog ak yooyu yëpp da ciy am. Nit a ngi ci biir néegu sëyam di jooy loo xamante ne suba ngoon guddeeg bëccëg mënatu cee génn, ndax mu ngi sóoraale ay noonu biiri bokkam, di sóoraale ay noonu ñi ci biti. Mooy waral nga dugg ba pare dootoo génn, nga càng. Moo waral nag man la góor boo leen nekkee ngeen di bëggante, da ngeen a war a testante. Mun nga ba tamit góor ñi tamit nañuy xoolanteeg xale jigéen ñi jikko, xool jikko dafa fi lañ ko fekk.
Man test bi laa bëgg man.
Test bi mooy ñu xoolante jikko, xoolante jikko, loo ko xalaatee ak foo ko yóbbu rek, jëlal sa wërsëg la ak sans limite këf leen amoo benn j'ai pas le temps ci li may laaj junj dafa doy borom xel. Xale yi jigéen ñi toog ci seen néegu sëy yi, yaa ngi dégg dara jeexu fa, mais am na loo xamante dañ koy jooy ba bët set. Am na ñoo xamante ne nii tubaari kàlla macha Allah dañoo nekk ci seen néegu sëy di génn di dem, ñuy dégg lu ne, ndax lan am li ñuy satisfaction bi ñu bëgg ci seen góor mënuñu ko am ci seen partenaire. Ñu baal ma ci kàddu gi, yooyu yëpp mi ngi ci biir, waaw.
Ñu gisoon la tamit ngay yëngu ci wàllum télé, ñu gis la fi nga xamante ni moom moo di 2STV, jékki-jékki gisatuñ la fa. Nan nga defoon ba dugg fa ak lan moo la fa génnewaat?
Ah Abdou, laaj nga ma laaj bu ma neex, macha Allah, ndax 2STV dama fa ànd ak sama càmmiñ Papa Ndiaye Thiou, moom ma fa indi woon, man ak Adji Mass Gueye, ñu ñëw fa di def émission divertissement. Émission bi tudd Na Neex, man ak Papa Ndiaye ak Sofia, maa ngi leen di nuyuwaale, di leen bégee bu baax. Ñu ñëw nag, suñu yaay tee ñu tee bu war, yaay Marème Ndiaye ak Papa Alaaji Ndiaye, Abdou, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu, 2STV yëpp, macha Allah. Mais nag dama naan loo xamante ne nii su ma sañoon dama fay nekk ba léegi, mais nag jaam ak pexeem, Yàlla ak dogalam. Nit da ngay nekk fenn fi, bu fa sa wërsëg jeexee rek da nga fay jóge, mais boo ko fa waree nekkaat da nga fay nekk. Waaw, nekkoon nañ fa, lépp rafet macha Allah. Ma am fa tamit blessure bu metti moo fa jëlee woon, parce que damay taxaw tout le temps nit ñi di ma ko laaj, mais rafet na ma leeral li nga xamante ne nii moo ma fa jëlee woon. Nekkul dañ ma dàq, nekkul dara, parce que ba léegi nii su ma fa bëggee dem damay jug dem fa. Woo nañ ma ba sonn, mais ak blessure bu ma fa amoon mu metti woon trop. Waaw, ma nekkoon ci sama bopp nag di faju, moo waral ñu gëjoon maa gis 2STV.
Blessure lan maanaam lan moo la daloon?
Waaw, Damaa taxaw di def émission, plein émission, am blessure bu metti ci sama tànk, yeewoo principal. Sama yaay Marème Ndiaye moom ma yeb ci otoom, yóbbu ma principal, faj ma normal nag. Sama yaay ci Marème Ndiaye bu 2STV bu Papa Alaaji Ndiaye jël ma en charge, yóbbu ma principal, faj ma, def ci li ci war lépp.
Ban relation nga am ak moom?
Waaw, nii moom amatuñ benn relation.
Ndax lan?
Ah, xaw ma, mais nii amatuñ benn relation. Moo waral gisatuñ ma ci télé beeg yooyu.
Yoro too numéro am wala?
Non.
Yow yaa fa dematul wala?
Woote naa fa nag ba sonn, ndax maa ngi doon dégganteeg làmp. Waaw, ñu taxaw def émission rek, sama tànk ba xar-xar bu métti ba jaaxal leen sax ñoom.
Dafa am lu ci dal wala?
Dara dalu ci dara, ba tey moo jaaxal ñëpp, ba ci sama yaay Marème Ndiaye mu jaaxal ko, mu jël ma dugal ma ci otoom, yóbbu ma, xaarul ambulance, xaarul dara nag, wax dëgg Yàlla, jël ma yóbbu ma 2STV, yóbbu ma principal, faj ma. Après ma ñëw di dem pansement, di faju normal.
Ban relation nga am ak moom?
Waaw, ñoo ngi am relation bu rafet. Suñu yaay la, njaboote ñëpp nag. Mère boobu, mère Marème Ndiaye, nekk ku baax franchement, njaboote ñëpp baax, téewee kër gi ñëpp nag. Ñëpp la téye foofu, njaboote ñëpp, boo ñëwee ñëpp da leen def comme ay doomam.
Macha Allah.
Waaw.
Aminta, ñu ngi lay jaajëfal, waxtaan bi neex na macha Allah, di la bàyyi nga tàggoog internet yi nga xam ñi ngi la doon seetaan.
Waaw, maa ngi tàggoo internet bi, tàggoo bu dul jeex, di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen i anam incha Allah. Di sant sama yaay bu baax a baax a baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér, di sant képp ku ma bokkal ak képp ku toog di seetaan Sans Limite. Maa ngi am contentement bu baax ci yow, di bëggee di leen kontaane yéen waa Sans Limite, seen baax, seen oyof aussi tamit, parce que li yombul. Abdou, di rafetlu liggéey bi bu baax a baax, macha Allah.
Jafandul tuma yebbo di la ñaanal iyo yaay ñaqareeru borom. Piki piki no bin yaay